Doctrinal. Am beneen volet boo xam ne moom la ñuy tuddee législatif, muy charia. Volet doctrinal bi mooy tabax biiru nit ki, tabax xel mi ba dootul xelaat lu bon, tabax xol bi ba dootul bëgg lu baax, maanaam dootul bëgg lu bon, lu baax rek lay bëgg, bëgg mbokkam, bëgg di jullit ñëpp, bëgg képp ku Yàlla sàkk, dootul am benn yéene bu bon ci kenn. Noonu lay tabaxee encore bakkan bi ci jikko yu rafet yi. Ci gàttal, bref, wëlbatiku nag tabax biti bi, loxo dootul laal lu moom, làmmiñ dootul wax lu mu warta wax. Nit kooku la ñuy àtte ci charia. Volet législatif moo mujj. Fi mu ne nii actuellement Sénégal mënaguñu appliquer charia.
Lu tax?
Li tax mënaguñu appliquer charia mooy dañu jàngalagut xeet wi charia, dañu yaragut xeet wi ci charia ba seen biir mel ni charia bëgg, seeni cër mel ni charia bëgg. Tey boo fi indi woon charia, da ngay sonal nit ñi.
Da nga may rey.
D'accord.
Ah.
Waaw, imam.